A baax a baax. Lépp loo xam ne waaye mi ngi koy wut, wute ko ci ak dal ak yar ak teggin, dana am loolee. Dañoo wax ne doomu aadama rek moom sàgg ci ab sagam ba mu des yar ak teggin, kenn du ko boole kenn di ko sàggi ab sagam. Kon jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la yiw. Kàddu yi nag moom dama koy gàttal ndax Mamour mi moom laa jox kàddu gi tey. Dana wax ci turu Sëñ Muntaxa, dana wax ci turu Soxna Baali, ci loo xam ne maa ko ci jox ndigal mu yegge leen ko, waxtaan ci ak yéen. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, jërë leen jëf. Kon Mamour, ñoo ngi lay déglu.
Jërëjëf. Xabli safinatan bi kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna ataaniyal markabu fii daari minnan inda tasin tadxulani daari minnan. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal lislaam, naala ko Serigne Touba, mu ànd àggale ko ak sagom te nu ànd kook moom. Ñoo ngi siyaar kilifa yëpp, di ci jiital Serigne Maam Thierno Mbacke mii toog moom Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bu nu ko nuyoo, nuyu mbokk mi baax yi mu dendal, Serigne Khadim Mbacke moom Soxna Khady Astou Fall, ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Fall mu Cheikh Mamadou Bassir, ak mbooleem njaboot gi fi teew yépp. Nuyu Serigne Cheikhouna Bousso daaray baayam ja, di wax ni njàngalem kese moom dañ koo weesu. Léegi dañuy woote ci imma, ñu baree nga fa woon, ña fa des nag nangul ko loolu, raw nañ ña dem te bañ a toog. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, mbooleem seex yi ak fuñ ci mën a bàyyikoo ci mbooleem buntu kër yi, siyaare nañ ñëpp, jox leen ne wàccuwaay wi. Sëriñ Maam Thierno nag mi ngi sant mbooleem waa Gabon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax cant gi li ci jiitu nee na cofeel gi ngeen am ci moom ba lu mel nii bi mu amee, li njaboot gi yaatu yaatu, ngeen taamu jëmmam ji. Moom it bi ngeen ci waxeek moom ne ko danoo am yéene nga ànd ak nun liggéey bi, dalee ne man de xawma dara ci sama bopp, moom ma sama bopp, damaa am kilifa te moom lay déglu. Moom nag lu mu wax danaa jëfe loolu. Mu jël seeni kàddu ak seeni yéene yóbbu ci Seex Muhammadul Muntaxa. Waaye sëñ Muntaxa ci ngor gi, ci pas-pas gi ak ci murit gi, xam ni liggéeyal sëñ Tuubaa moom ku la ci woo dalaa bëgg a dimbali, mu jox taaw mu baax bii ndigal ne ko lëkkale naa la ak waa Gabon, farale naa la ak waa Gabon, dendale naa la ak waa Gabon. Maam Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nekkal ma Gabon te nga yóbbaale fa sama jëmm. Kon nag loolu nee na moom yéen ñi ko defal tawféex googu ba mu am loolu ci sëriñam boobu di yaakaaram, nee na kon yéen it amul seen pay. Ndax lii nag liggéey la boo xam ni sëñ Maam Cerno nee na moom de sant na ci sëñ Touba, ndax buñ nee 7 juin 63 lañ inauguré jumaay Touba, ña jàppoon ca liggéey ba te fekkee ko te defoon ca seen alal jàppale sëñ Fallu ci loolu ba loola taxaw, ñoo ne loolu ñu amoon keneen duutu ko amaat. Jumaa ju fi judduwaat it du tax ñu ne jumaay Touba maa yenn woon xeer ya, maa indi woon feer bi, maa defoon lii, maa doon dajale sas wi, maa demoon ndog, jàppoon naa ci liggéey raay ba, yooyu moom amatul, faat na. Kon nag day am yooyu nag ji ci ay liggéey sëñ Touba, nga xam ne liggéey la buy tàmbali, mu leer na ni yow boo ci feeñee dootoo nëbbu, te bu xasee ba am ab xarnu dana ñëwaat ci kanam ñu koy waxtaane naan ña nga xam ni ñoo defoon caravane bi ci Mayumba, liggéey lu tax Mayumba am jumaa, lu tax daara Maam Jaara ne fi, lu tax institut ne fi, ñu naan xale yii Mayumba lañ mokkale alquran. Ana ku sos loolu? Ñu ne kat Serigne Koso Mbàkke moom Sëñ Muntaxa moo àndoon ak waa daayira Gabon bi ak sëñ Seexuna Buso ña ca aju, ñu taxaw liggéey boobu ak ñoom sëñ Seex Meng ba mu agsi fii. Sëñ Koso nee na loolu kon tawféex la bu rëy. Nee na loolu nga wax it ak li gaa yi bëgg, nee na moom dégg na ko de, waaye nee na moom mii toog du ci jéem dara, du ci wax dara. Ki ko fi yebal bu demee ba ca moom dana ca wax ak moom, te kooku rafet na njort ci moom it ni bu duggee ci noppam ba mu ñaan ci li ngeen bëgg da ngeen ko am na ngeen ko bëggee. Nee na kon nan dalal sunu xel bu baax. Sëriñ bi daal mi ngi ñuy soññu ci ñu gën a góorgóorlu, boole sunuy pas-pas, tënk ko mu doon benn. Nee na nag loolu ñu wax ni Nan boole xol yi. Nee na ñaan googu moom sëñ Tuubaa ñaan na ko te Yàlla nangul na ko ko. Kon képp koo xam ne jëloo sa xol dugal ci sa morom def ko ni sa bopp, lay yéex ci yow lay yéexee, waaye liggéey bi moom ku puus mu dem, ku puusul mu dem. Ndax wajal xulubana ala tawadudi bila tanazuxin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxudin ne wala tanafuri xataa nasira muslimina xaasixiin wal muminina muxlisina saalihin. Ñaan googu bi ko sëriñ bi ñaanee ci ñun nag, Yàlla nangul na ko ko. Kon ku ci tardé maa nga yéex, yow ci sa bopp la. Murit bu ne nag li mu yéene boppam lu metti metti na ko yéene moroomam. Ab nawle nag nit du ko wutal boppam ci liggéey sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall dafa ni bi ma ñëwee kër sëñ Touba aw ma fa nawle te wutalu ma ko sama bopp. Loolu nag boo gàttee dégg da nga naan nawlewul kenn, waxul loolu de. Aw ma fa nawle mooy jàpp na ni ëtti bépp moo ko war a bale. Amul su ma balee fii ba fee, Cheikh Issa jël fii ba fii, sëñ Daaru Assane Ndiaye jël fii ba fii. Nee na moom damaa jàpp ni lu fiy liggéey man képp maa ko war a def, maa war a root, maa war a bale, maa war a taxan, maa war a joxe addiya. Daana ñàkk ma fa ñàkk wutal sama bopp nawle nag moo may lii ma am tey. Kon kenn ku ne ci ñun, sëñ Maam Thierno nee na liggéey bii bu ci wutal sa bopp nawle, jàppal ni lépp lu ñuy def maa yomba yaa ko war a def. Caravane bi yaa war a jiitu, yaa war a gën a sonn, yaa war a gën a joxe addiya, yaa war a ëpp pas-pas. Ba keroog bu liggéey bi taxawee, bis bu ñuy séddale añ yi nag, nga xam ne sëñ Tuubaa mat a liggéeyal. Liggéey bi nag boo ci nekkee, sëriñ bi nee na boo dee séentu pay gi, nee na doo ko gis, da nga ciy ne sëgg, ndax pay gi doo ko wëri, da ngeen di daje. Sëñ Bay Jaxate dafa ne bayala bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggal añ. Baykat bu ñu toggal añ nag moom na yittewoo rek mbayam, yow newal ci liggéey bi rek, li pay gi moom da ngeen di daje. Te sëñ bi lu mu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko. Te moo ne wax di xawaa ija lësiina daamoo fii xidmati waxab lakum maaraamu. Ñi koy firi nag daamoo gi dañ koy bàyyi. Sëñ Tuubaa neewul Yàlla fajal aajo ñi may liggéeyal, ñi ci sax la wax. Ñi ci sax mooy dañuy sëñ bi dañuy sas ñu joxe suñuy xarit tabaski, buñ fa jógee addiyee tam xarit ñëw karawaan maa yomba jóge fi waaj màggalu Tuubaa, jóge ci dem gàmmu, liggéey bu jeex ñu naal beleen ba keroog ñu koy fekke. Ab murit du wàcc, doy na sëkk nag murit boo xam ni jéem ngaa wàcc wala bu la sëriñ ne jërëjëf nga defee da ngaa war a tekk sa laxasaay, boo ñëwee maa yomba gi xam loolu tegoo ko fenn. Moom képp la woon, kenn lalalu ko der, kenn teewlu ko satala, bu ne sam laa di man xamido kenn danaa balul ko alhamdu. Yooyu matte fii ba léegi ñu ngi matte, te yooyu ko daan matte, te moom daawul am seng-seng wokkatu. Te gis nga fii ni mu mel ak ni mu mettee, mu nekkoon fi moom cundum ngir lan sunu tawféex ñun. Liggéey boobu mu liggéey nag ba kenn ku ne ci ñun nga am ci tawféex, am ci xéewal yaatu ba di ko sant saa su ne, moom day bànneexu wu ci, fekkeewu ko, nguuru wu ci. 10 août 1895 lañ ko mënate woon indi ko, génnee ko ca këram ga ba 19 juillet 1927 bi mu fay delluwaat mooy bi muy ñibbi ci boromam. Kon moom amul noflaay benn yoon, dundam gépp jaay na ko boromam, te jaay gam ko jaay boromam mooy sunu tawféex ñun. Kon sëñ Koso nee na loolu mi ngi ñu ciy gën a soññ, ñu gën a góorgóor ci liggéey bi, te xam ni liggéey bi rek moo fi ne, lu jeex ñu naal beneen. Liñ ci yéene daal nee na kenn ku ci ne li nga yéene ci sa pas-pas, wax ni am naa yéene def ko fii ci Mayumba, nee na bu soobee Yàlla di nga ko def, ndax sëñ bi moom lu ko waay yéene rek di nga ko ko defal. Ab murit nag warta wax déedéet. Buñ ne woon bu subaakat Libreville gépp murit dañ ko war a moom, yow boo xasee ba ne déedéet rek yow bokk ko ci ñi ko war a moom. Ab murit danaan waaw ba noppi doxeeg yéeneem, sëriñ bi gàttandu ko. Lii nag doonul njàmbaaru kenn. Ab murit lépp loo defal sëñ Tubaa rek du loo ko dimbali, du loo ko jàppale, waaye da ngaa gàttandu ñaanu ni sëñ Tubaa. Kon gàttandu googu nga xam ne nag am nañ tawfeex bokk ci ñi gàttandu ñaanu sëriñ bi, sëñ bi nee na nañ ci sant Yàlla. Kàddu yi nga xam nit moo bàyyi ko woon ci soxna Bali, mu tegoon ko ci loxoom moom mii nga xam ni moo fi jëmmam di fi jëmmi sëñ bi, noonu mu ko waxee rek loolu la soxna Bali wax. Nee na moom it mi ngi leen di sant, ndax tawfeex gi ngeen ko defal, jël bis bu toll nii tànn ko ci biir njaboot gi, génnee ko moom ne ko bis bi jox nañ la ko, ne loolu doy na sëkk tawfeex. Ndax bis bi nag moom bisu pajug aaja la, Yàlla gu wóor a fi ne, amul noflaay, ay coono rek la, te coono yëpp it coono bànneex la. Sëñ maam Thierno mii noo àndoon Màkka, bi mu jugee Màkka ak léegi matagul ay ayu bis, te nag Bamba day bee ca Amérique ña ngi ko fa doon xaar ba këyitam yàgg génn, lépp lijjantiku ak délégation bi mu war a àndal, waaye da koo teg ñëw Gabon. Bi muy ñëw fii du ak manam, te xam naa ne ay coonoom it mayu ko ko, wir gi dëggi dëggit mayu ko ko. Ngeen ñaanal ko sa borom dolli ko wir, dolli ko kàttan, may ko gudd fan. Sëriñ ak murit bokkul, te taalibe yi sëgg nañ waaye seen xel yi sëggul. Kii moom ab murit la, kii toog ab murit la. Saa bu xëyee suba ngoon guddeeg bëccëg ngërëmal sëñ Tuubaa rek lay sàkku. Mi ngi ci tey sëñ bi takk laxasaay. Bu ko neexoon ne sama baay mooy xalif général des mourides, toog këram ku siyaar sëñ bi jabal ci moom, yëkkati àddee jox ko.
Waaye deful lool de, moom waar wi moo ciy jiitu. Te Cheikh Ibra Fall dafa ne woon yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam nga lan mooy jëwriñ? Mu ne ko boon ci dimbalee ñu jël. Mu ne ku ñuy jiitu ca waar di ko ca mujj rek du ko. Ab jëwriñ ñooy njëkk ci waar te may mujj ci waar. Ñëw gii nga ñëw maa yomba, mënoon ngaa toog Libreville na ñëwoon naa daaw yabal sëñ Moustapha Cheikh ak sëñ Xaadim mbaa soxna maam Fatimé, te bu ñëwee toog fii it dan naan sëñ Koso nee na te kon di ko dindi ndax yaa nga Libreville. Waaye nag 1600 kilomètres ci aller retour yii ku ko mën a ñëw ba toog fii ak coono yi nga tegoo loolu Mbàkke nag nun ni ànd ak yow it du tee it danañ la sant gërëm la. Sunu yaakaar gën naa dolliku, sunu xel gën naa dal. Boole gi nu sëriñ bi boole ak yow, soxna Baali boole nu kook yow, wax dëgg yàlla nun am nañ ci rafet njort. Yàlla na la yàlla yàggal, may la gudd fan, may la wér. Sëñ Maam Thierno nee na it sëñ Moustapha Cheikh mii mi ngi fi moom demagut, sëriñ bee ko fi yabal ak sëñ Isaaxa mu sëriñ Basiiru mi sëñ bi dénk liggéey soxna jaara bi ngir nu ne fi. Nee na dana duggaat ci kër yi def porte à porte dajalewaat soxna yi ñu waxtaane nag liggéey soxna jaara. Soxna jaara nag sëñ Tubaa moo ni boo ñëwee fekk ma fa, mbaa boo toogee ma fekk la fa. Kon liggéey sëñ Tubaa nag soxna jaara moom dara gënu ko cee gaaw. Kon sëñ Moustapha ngi noonu, sëñ bi nee na yéen a ngi noonu, gën na leen a boole waat ak moom, gën leen jaxase ak moom. Soxna maam Faati Mbàkke mu sëñ Cheikh Assou Fall, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee ndax bi la sa bàjjan yebalee ne la boo demee ci sëñ Koso nga bàyyi koog lépp, nee na yow bàyyi nga koog sa lépp lu jiitu soxna si di la yebal. Boo gisee délégation yi mënoo koo xàmmee, mooy lii du fii lañ ko créé, dañ koo togg ca Daaru Minam doon fa benn takku di benn say. Sëñ Koso di taawu kër gi, bu nee dama ni ñu xam ni sëñ Muntaxa wax, bu nee dama ni ñu xam ni soxna Baalee wax. Moo tax bi ñu ñëwee fii dara soppiku ci loolu rek ci lañ continuer. Tarixatu adabi rahmatul sahir kal ummi wal abi wa tawaqirul kabir wa in tujaaris man yakun akbara min koy xaaylu saamanan wa tara kan yorom musalan li xaaja wax di loolu li laay tilkal xaaja. Kon nag sëñ Fallou Bousso, ah yow la ñëpp di déglu. Damaa bëgg na kenn ku ne boo dendee ku doon nelaw boo ko yeewee yàlla na sëñ Tuubaa faj sa aajo. Bu ko defee nu ñëpp jóg toog. Waaw, nañ ñëpp jóg toog ñu xam li nu fi dajale. Waaw, bërki démb nag, bërki démb ca Libreville, sëñ Fallou dafa tàmbali waxtaan wu am solo, waxtaan woo xam ni ah keroog defe naa ni saal bi kenn ku ne am nga loo yëg. Keroog nag da nga koo tàmbalee ci ayaa samini laaw inda jeewali iblis is naa day toxoo bi yaawali nafaal xayr laaw xablu fi ndari bi wax li badrin usudi ka dari nafaal xayr laaw fi ndakaaru kulla asani jaruhu makkaaru allamani rahmanu fi safina bi annani haddimu sil madina bara anillahu lada konakiri min kulli jalibin ilal manakiri asxaba anillahu fi karambasa xablu mubarisu wa ani xalbasa daxaani rahimu inda dawmi loxo bi ma axna ani tasawumi yasara lil muna lada limbër wali man xaadali ma xaaba an kulli wali. Keroog da ngaa toj Libreville tasaare ko bañ dégg ko. Lii xaadax li badri usuuda man zazaxal waasiya wal xasuuda yaqudul xëy su akuna laaw tabsira laa ilaaha illa laaw saaxali xëy laaw fii maa yomba ni sëñ Fallou nag ñoo ngi maa yomba.
Maanaam mbokki taalibe maanaam sëñ Mamoun mii laa bëgg.
Jërëjëf.
Nañ ko neexal. Dañ andi addiya sëñ Tuubaa jox ko. Déedéet, dañ andi addiya sëñ Tuubaa wala
Jërëjëf, jërëjëf Mamour.
Nañ ko jox addiya sëñ Tuubaa.
Waaw waaw.
Nañ ko neexal, nañ ko neexal te addiya.
Waaw léegi.
Sëriñ bi nee na. Ay déet waay. Jërëjëf, jërëjëf Bousso. Kon na ñëpp teewlu. Sëriñ bi nee na. Nee na am naa mbégte lool ci li taxoon mu jël kàddu gi jox ma ko. Nee na sant na ci yàlla bu baax.
Bi ma yéeree mbooloo mi xool leen.
Nee na bi mu yëree mbooloo mi xool leen.
Am lu sama xel dem.
Daa am lu sama xel dem. Nee ma bëgg leen koo nettali.
Ngeen xeeb mbooloo mi.
Ngeen bañ a xeeb mbooloo mi.
Ñaari nettali la.
Nee na ci ñaari nettali la.
Benn bi maa ngi ko jëlee ci sëñ Abibu.
Benn bi maa ngi ko jëlee ci sëñ Abibu Mbàkke.
Moom defe naa mag la.
Nee na sëñ Abibu mooma defe naa mag la.
Nee na sëñ Moustapha.
Nee Cheikh Modou Moustapha.
Màggal bi mujj a woote.
Màggal gi mujjee woote.
Moom mooy law ba mujj nekk màggal Tuubaa gii.
Nee na te moo mujj law doon màggalu Tuubaa gii.
Donte du woon bis bi.
Donte du woon bis bi.
Moom màggalu jumaa ji rek la woon.
Nee na ndax boobu màggalu jumaa ji rek la woon.
Ñu daan daje.
Dan daan daje.
Di waxtaane mbirum màggal gi.
Di waxtaan.
Di sasa di sasu.
Di ca sasu.
Tey bay sas yi.
Tey bay sas yi.
Bu noppee rek.
Nee bu noppee rek.
Ñu delluwaat seen kër.
Nit ñi delluwaat seeni kër.
Woote na ko nag ay yoon.
Woote na ko nag ay yoon.
Doon soppi bis yi.
Doon soppi bis yi.
Ba Cheikh Mamadou Fadil dikkee.
Ba bi Cheikh Momad Fadal dikkee. Moo soppi bis bi.
Ñu def ci am màggal gi, màggal gi nga xam ne moom Cheikh Moussa mujjee màggal.
Nee nag màggal ji nga xam ni moom la sëñ Modou Moussa mujjee màggal.
Ba mu dajalee kilifa yi.
Ba mu dajalee kilifa yi.
Ron ak garab la leen dajale.
Ci ak ron ak garab la leen dajale.
Benn garab ba daa nekkoon ci biir jumaa ji.
Benn garab gi daa ne woon ci biir jumaa ji.
Daggaguñu ko.
Nee na daggagun ko.
Wala mu ne ci wetu jumaa ji.
Wala mu ne ci wetu jumaa ji.
Waaye neen daal ci ak ker lañ toog.
Nee na waaye daal ci ak ker lañ toog.
Ci waxtu yoor yoor.
Ci waxtu yor yor.
Mboolem kilifa yi màggal si daje fa.
Mboolem kilifa yi màggal si daje fa.
Te ker ga feesul.
Nee na te ker ga feesul. Nee na ker ga feesul.
Loolu moo tax
Loola nag moo tax.
bu ngeen xoolee ci jotaay bi tey.
Bu ngeen xoolee ci jotaay bii tey.
Bu ngeen ko xeeb, bu ngeen xoolee ca loolu.
Nee na bu ngeen xoolee ca jotaay booba du ngeen xeeb seen jotaay bii.
Waaye bu ngeen ko xoolee ci màggal Tuubaa tey nag.
Waaye bu ngeen ko xoolee ci màggalu Tuubaa tey nag. Nee na man ngeen koo xeeb.
Kon na ngeen di xool
Nee kon na ngeen di xool ca loolee.
bi ci des.
Nee bi ci des.
Cheikh Mamadou Bachir.
Nee Cheikh Mamadou Bassir.
Guddi gi mu njëkk a fanaan Poroxaan.
Guddi gi mu njëkk a fanaani Poroxaan.
Tudde ko ak màggal.
Tuddee ko ak màggal.
Ci ron ak garab la fanaan.
Ci ron ak garab la fanaan.
Waxuma yenn de.
Nee na waxuma yandu de.
Ci ron ak garab la fanaan.
Ci ak ron garab la fanaan.
Làmp yooyu ñu daan def pétrole te di ko def ci potub gaz.
Lamp yooyu ñu daan def pétrole te di ko def ci potub gaz.
Mu def ca pétrole def ca mees.
Mu def ca pétrole def ca mees.
Moom lañu wékk ci kaw garab ga.
Moom lañ wekk ca kaw garab ga.
Di ko niitoo.
Di ko niitoo.
Mu fanaan fa.
Nee ñu fanaan fa.
Te ëpp ñu juróomi nit.
Nee na te ña fa fanaan ëpp ñu juróomi nit.
Ñu di fa jàng
Nee na ñu di fa jàng alxuraan, di fa jàng xasaayit, di fa di sikkar ba bët set.
alquran, di fa jàng di sikkar ba bët set. Ca wet soxna si.
Nee na di ko def ca wetu soxna Jaara.
Te ker garab ga ñu fanaan.
Nee na te ker garab ga nu fanaan.
Waxuma maanaam ron garab ga lay dugg ndax amul ker ndax guddi la.
Nee na ron garab gi rek amul ker ndax guddi la.
Fa la ñu fanaan ba bët set.
Nee na fa la nu fanaan na ba bët set.
Te garab ga xat-xat doowu
Nee na te garab ga xat-xat loo wun ko.
feesu.
Nee na feesul.
Kon boo ca xoolee doo xeeb mbooloo mi.
Nee kon boo ca xoolee doo xeeb sunu mbooloo mii.
Buñ ko xalee xoolee tey nag ci màggal Poroxaan
Buñ ko xoolee tey jii nag ci màggalu Poroxaan, nee na danañ ko xeeb.
danañ ko xeeb. Kon bu leen ko xeeb.
Nee na kon ne bu leen ko xeeb.
Nga bu fekkee taxaw nañ ci niñ ci war a taxawee,
Nee bu dee taxaw nañ ci niñ ci war a taxawee, woote ko niñ ko war a wootee, nee fépp woote di àgg, ne incha allah dana fa àgg.
woote ko niñ ko war a wootee, fu woote di àgg, incha allah. Waaye damaa xool mbooloo mi rek,
Nee damaa xool la ma mbooloo mi rek ne yërëm leen.
yërëm leen leen ko defal.
Nee na ma leen koy defalee rek.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbàkke.
Sëñ Pape, ñu ngi lay dégg
Ngeen teewlu nag.
Sëñ bi nee na nag sëñ Fallou Bousso ñoo ngi lay déglu.
ñun ñëpp.
Nee ñun ñëpp. Jërëjëf, bisimilah.
Na ñépp jóg yeewu te teewlu sëñ Fallou Bousso Tamba.